Bi nga xam ne ñi ngi ko ciy xaar, ba tax na suñ leen recalé rek, li ñuy xool rek mooy seen intérêt personnel fi mu misé wu.
Dañuy def calcul politique, askan wi def calcul social. Ñoom dañuy def calcul politique, askan wi def calcul social. Képp koo xam ne sa intérêt bopp ci say calcul politique moo tax nga ni da ngay tànn la continuité, te nga ni woon Sénégalais yi fal leen ma, ma jële fi li fi nekk. Bu boobaa itam askan wi daañu def calcul boo xam daañu la tegaat ci sa ànd.
Ànd.
Gis nga ñuy def politique. Moomuñu Sénégal. Dañu ameel askan wi respect ak cër bu ñu leen war a jox. Ki ngay taal sa oto dem fekki ko, si mi say dàll dugg ci néegam. Xeeboo ko parce que xeeboo kartam. Boo faloo ba noppi itam, noonu nga war a continuer bañ a xeeb kartam. Jox ko valeur, jox ko crédibilité, jox ko fulla, respecté ko.
Te nawloo ko.
Mais li am kenn xamul lu mu tudd.
Yéeme.
C'est-à-dire problème moral yooyu animé suñu politiciens yi. Yooyu moo war a dakk. Dañu war a am ay nit yu lucide. Est-ce que xam nga suñu homme politique yi lucide ñu?
Ah bon?
Wallahi, koo ci toogal la nga xam ne il a des limites yu doy waar sax, terrible.
Oh.
Koo ci toogal da ngay gis seen ay limites. Dafa am benn bindkat bu tudd docteur Ibrahima Faqi, dafa am lu muy wax almuwajaha, ci ngay mën a détecter puissance ak force suñu leader politique yi. Ci nga fixé leen seen bët ñeent, ngeen di wax, di échanger, koo ci toogal xeeb ko.
Dama détecté lu bari.
Trop limité. Am na ci nag ay hommes d'état, gis nga ci biir gouvernement bi nag, dans le gouvernement. Billahi Am na ci ay hommes d'état.
Des hommes d'État.
Billahi am na ci homme d'état. Am na ñoo xamante ni bi ñu nekkee même ci opposition bi, boo dajeek ñoom ci ay endroit yoo xam ne amul daray politique, nga leen di naw, nga xam ne ñii ay homme d'état lañ. Mais doxalin ñi ñuy bokkal mbalka nag aw naaninam ñaawul. Aw naaninam ñaawul, ñamuy bokkal mbalkaay ñaawal aw naaninam.
Dégg naa dëgg.
Am na ay homme d'état yu nekk dans le gouvernement di def léegi politique bu salte ba mu kooj la ñu nekk homme d'état, te boo leen xamoon, fréquenté leen ci ay places yu dul fi ñu doon tey, nga xam ne ay homme d'état lañu. Malheureusement yëf yi soppi na leen. Fa inna al xarina bil muxaarana yaqtadi, fa inna al xarina bil muxaarana yansabu. Foofu la ñu toll tey. Ñi ñuy fréquenté moo tax ñu soppi leen ba ñu doon ñoom ñëpp, ñu mën leen a dugal ci benn dàmba. Mais dañu limité de, muusuñu de. Ku ci def sa calcul politique, ñu def calcul social, toog di la xaar. Wërsëg nag ganu dof la.
Ganu dof la.
Fu ko neex teggi bagaasam.
Yéeme na.
Bari na ko foog ni kilifa la, te boo natteek moom mutu la sax surga. Malheureusement nit ñi duñ détecté loolu. Takk te ndooma tànk la ñu foog ni fi la nit di nekk responsable. Mais ku ci jëf waaye di.
Yéeme na.
Nga sax ban jàngat ngay def ci situation bi ñuy dund?
Waa Khalifa, mooy li Hadj Mansour di wax rek, journal bu ne am nga droit jël sa ligne éditoriale bu la soob. Mais nag da nga am responsabilité boo xam ni service média public ngay def, soit que xëy na du RTS kese moo koy def, ñun ñii service média public, ndax dañoo am droit conscientiser, sensibiliser, di éduquer, di alerte. Loolu yépp nag da ngay liggéeyal askan wi. Askan woowu nag bu tollee ci contexte, am na loo xam ni da nga ci war a am taxawaay, parce que influenceur ngay doon. Influenceur bi ngay doon nag mooy da nga war di xool luy jariñ askan wa ak lu leen di lor, nga jañ leen, puus leen ci li leen di jariñ. La leen di lor nga fexe ba xamal leen, won leen, détecter leen ni leen lii kat baaxul, moytu leen. Mais kantaaka am na yoo xam ni dafa am wax bu am solo boo xam ne Hadj Mansour da koy wax. Soit que day reelu wala nit ñi dañ koy am nu ñu koy jàppee, baatu olof la rek. Li lem oom lemul xel. Journal wala plateau ku fi analyser wala nga bind, ku mu neex na la taxé, féeteel fu la neex, mais li lem oom lemul xel. Askan wi Askan wi nelawatuñ.
Ku wax feeñ.
Yóbbante siiw.
Waaw.
Yéeme na.